Jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel ci site internet Star TV Forever. Ñi ngi fii ci Kër Massar, cité Castor Sotrac. Tey dañoo ñëw benn kër fii, fekk ndox mi bari fi loolu loolu loolu, te li wër kër gi yépp ay ndox la. Yaakaar naa ne après loolu lépp di ngeen ci teg seen bët. Kon jot na ñi nga xamante ni tey ñoo nekk sunuy njiit fii ci Sotrac Kër Massar, ñuy interpellé ku ci mel ni monsieur le maire, mu ñëw taxawu ñi nga xamante ni tey ndox mi nangu na seen kër. Ñenn ñi ñi ngi ci seen kaw kër yi dafa baas pour mu am fuñ dëkk. Ñenn ñi jóge nañ fi dem luye ji, te li ko waral mooy fi nga xamante ni lañ nekk dafa xaw a nekk xur, mu xóot loolu. Te yaakaar naa ni faaw nga am moyen boo xamante ni tey moom moo lay génneel ndox mi fii. Te majeure partie yi nekk fii ñëpp génn nañ. Te yoon la maire bi nga xamante ni tey moom moo ñu njabootee, muy Moustapha Mbengue, mu ñëw xool li nga xamante ni tey mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askanam di dundee, ndax yaakaar naa ni ñun ñëpp tey moom moo ñu njabootee. Mu nekk loo xamante ni tey lu doy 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 waar la. Ñuy tàllal loxo tamit ñi nga xamante ni tey ñooy autorités yi pour ñu ñëw, ndax yaakaar naa ni buñ trouver solution rek war na mën a nekk. Ndax fii ci Sotrac dañoo bëgg canal yoo xamante ni tey mooy évacuer ndox mi, moo xam dañ koy yóbbu géej, moo xam feneen fu ñu ko mënti yóbbu te du lor kenn. Di tàllal loxo ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci. Tey boo xoolee pompe yi nga xamante ni tey moom la ñuy utiliser fii, léeg-léeg pompe yi dañuy am problème essence, léeg-léeg pompe yi da ngay pomper ba si yàgg fa nga ko dugal pour mu war a dem ci canal bi, ay nit ñoo koy rocci. Kon affaire bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Gis ngeen kër gi nii, te ndox mi sax ëppoon na nii, tànkoon nañ ko,